Actualité du jour, dañu koy dóoree rek ak lu doy waar lu am ca diwaanu Touba. Ab xale bu xamante ne ay atam mu ngi toll rek ci 14, moom la ñu fa violé. Li ni mel nag dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ dem itam ca diwaanu Mbour, fekk fa nag ca dëkk bi ñuy wax Saly ab jigéen boo xamante ne dafa gàttal ay fanam. Ana lan moo ko waral? Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Bu ñu jógee nag ci li ni mel, dinañ dem rek fi nga xamante ni moom moo di rek ca diwaanu Gueule Tapée, nekk fii ci Parcelles Assainies. Ab miir nag moom moo daanu rek ca ña nga xamante ne ñoom ñoo fa yeewoo, ba ñetti doomu aadama rek am ci ay gaañu gaañu. Dinañ ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ dem itam wax ci ki nga xamante ne moom moo di Adja, nekk nag ab actrice fii ci réewum Sénégal. Gannaaw rek ba waajuram bu góor génnee àdduna, jamono ji nag ñuy wax ak yéen ba tey moom Adja mu ngi yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm di ko jagleel rek réewum Sénégal. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom moo di rek màggal Touba atum 2020, ginnaaw rek ba coow li bëree lool ci jàngoro bi di coronavirus nag moo lëmbee réew mi, tax rek bu ñu yëkkati ay kàddu di ko jëmal ci màggal gi. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ wax itam ci Aby Ndour ak Atepa Goudiaby, seeni diggante fan la mujjee jamono ji. Mbokk yi ñu seetaan, bu ko defee rek ñu jeexalee ko ak tàggat yaram, wax ci ki nga xamante ne rek moom moo di Gaston producteur ak digganteem ak Gris Bordeaux. Ana lan moo ci tukki jamono ji ñuy wax ak yéen? Bu ko defee mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, ñu dal di buural rek xibaar yi, ñaanalante jàmm. Waaye nag loolu yëpp gannaaw bàkk ba lay doon. Aywa mbokk yi, bàkk ba jib na, di amaat kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ñu koy defee bés bu Yàlla sàkk, ñëw ak yéen rek ci actualité du jour. Dañu koy dooree nag ak mbir mu ñaaw bu amum rek ca diwaanu Touba. Ab mineur sax, ay atam toll si 20 14, moom moomee rek la ñu violé. Dawalkatu ab responsable bu religieux sax moom moo def li ni mel. Bu ñu sukkandekoo nag ci bile information, ñu ngi xam leen ne rek moom moomee def li ni mel sax doon na rek borom kër ci responsable bu nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Ñu dal di ko toppee nag mbirum viol, mu doon nag ay yoon yu bëri rek mu di ko amal ci xale boobu la rek ay atam toll ci 14. Bu ñu sukkandekoo nag ci information yi bàyyeekoo si suñu naataango yi, ñu ngi xam leen rek waajooju ay atam mu ngi toll si 55, dal di abusé nag ab mineur bu atam toll rek ci 14, te kenn xamul sax ñaata yoon la ko def. Mu def benn at rek mu di def boobule ñaawteef laata dil bi di explosé. Bu ñu sukkandekoo ci examen gynécologue bi, ñu ngi xam leen rek dal dina am ay gaañu gaañu ca xar kanamam. Li ni mel nag li ko firnde mu di rek pénétration, maanaam rek jëfin bu ñaaw bi nga xamante ne moom la ñu ko tëddee te mu métti lool. Mineur boobu sax mu ngi wuyoo DS, moom moo ko confié di xamle rek ne xamul ñaata yoon la ko chauffeur bi rek dal di tëddee. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, moom moomee sax di xale bu jigéen bi dana xamle rek ne ki nga xamante ne moom moo di def boobule ñaawteef da ko doon menacé, naan ko rek kenn du la gëm, waaye itam da nga yàq sa bopp, yàq itam sa deru sa waa famille, waaye itam da nga tas sëyub mag bi nga xamante ne mu ngi yeewoo fii ci diwaanu Touba. Bu ñu sukkandekoo itam ci boobule information bàyyeeku ci waa Libération, dal dinañu rek xamal ko nekk ni tey ci talaata gi dal dina rek police jël loxoom dugal ko nag ci boobule mbir, gannaaw rek ba ñu bëggee xam an fan la wanentu di mujjëkk gëtam. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, jëm nag ca diwaanu Linguère. Ab xale bu la ñu fa fekk rek muy mu doon sax xale bu góor, ñu fekk ko mu daldi ñàkk bakkanam. Waaye nag ca forêt ba la ñu gis rek li nga xamante ne moom moo di ay cëram, ñu dal di ko daggati. Moom moomee sax di ab xale bu góor. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur mi nga xamante ne moom moo génnee boobu la information tey jii ci talaata gi, ñu ngi xam le ne rek mu ngi amoon ci guddi alxames jàpp aljuma, 27 jàpp 28 ci weeru août, ca dëkk ba ñuy wax Naawel Urulbe, nekk ci commune bu Kamb, dëkk rek ci département bu Linguère. Li ni mel nag ñu dal di si soupçonné ñeenti doomu aadama ba teg leen loxo. Nekk ni démb nag ci altine gi, kii wuyoo rek ci BK moom sax dafa mandi woon ba rek xamul fan lay teg tànkam, moo tax rek mu dem jël ab maset dal di ko rek bojju ki nga xamante ni rek moom moo di xale bu góor boobule. Bu ñu sukkandekoo ci source yi.
Aywa mbokk yi, ñu wax leneen, dañuy dem nag ca diwaanu Mbour, bokkoon ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, dem nag ca Saly, ab benn maire la ñu fa fekk rek mu dal di xaru. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, policière police commerciale bu commissariat bu diwaanu Saly nag, ñoom ñoo dem def rek ab découverte jëmale ko rek ci drame bi nga xamante ne nekk nii démb ci altine ci guddi la am ca dëkk bi ñuy wax Saly. Moom sax rek nekk ab nationalité française. Li ni mel ay atam tollu si 70 at, gannaaw ba mu bàyyeeko rek ca diwaanu France, nekkoon nag ca diwaanu Saly. Ñuy xamle ne sax jëkkëram moom dafa làqu ay 2 weer dong rek lay tollool. Ñu jël kooram nag yóbbu ko ca hôpital bu diwaanu Mbour. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, ñëw fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ca Gueule Tapée bi nekk rek ci Parcelles Assainies. Ab miir boo xamante ne rek daal dina daanu ci ay doomu aadama yi nga xamante ne rek ñoo fa doon yeewoo ca marché ba. Li ni mel sax ñeent ñetti doomu aadama dal di si jëlee ay gaañu gaañu yu métti nag, bàyyeekoo ci ab miir boo xamante ne rek dafa effondré, daanaka rek daanu ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy rek yeewoo ci boobule gox. Li ni mel sax ku si njëkk mu ngi woyo rek ci MW Diallo, ay atam toll ci 19, dal dina rek am ay gaañu gaañu ci tànk ba. Ki ci topp nag di wuyoo ci MA Ba, moom moomee rek ay atam toll si 20 at, dal dina am ay traumatisme corporel. Li ni mel nag ci topp rek ay atam toll ci 17, moom moomee di wuyoo ci MY Sall, dal dina am ay blessure nag ci bopp ba, dal di ci am rek traumatisme au niveau du colosse, au niveau du dos. Li ni mel nag, bu ñu sukkandekoo ci source yi, ñoom ñooñee rek ku ci nekk dal dina am ay gaañu gaañu yu métti. Li ni mel nag mu nga xewee ca Parcelles Assainies, ca Gueule Tapée. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ni moom moo di actualité du jour. Gannaaw rek ba ko police joxe ab convocation, moom moomee rek di ab di wuyoo ci Maam SD, daal di rek bëgg a xaru gannaaw rek ba mu naanee ab eau de javel. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, Maam SD nag ay atam mu ngi toll ci 19, moom moomee rek moo naroon a gàttal ay fana ci diwaanu Géejawaay, nekk ci commune bu Wakhinane Nimzatt. Li ni mel dañu ko jox rek ab convocation, mu nar ko wuy ji nag ci àllarba gi yemook 2 fan ci weeru septembre, foofule ca commissariat bu diwaanu police di diwaanu dëkk ba nag. Li ni mel ci la rek dal di rek jël li nga xamante ni rek moom moo di eau de javel, dal di ko naan nag, jëlee ci ay douleur yu métti ci li nga xamante ne sax moom la doon rek souffrir. Naka noonu rek ci la doon yuuxu yuuxu yu métti. Li ni mel sax tax ba ña doon jaar rek ci boobule côté, ci la ñu dégg rek li nga xamante ne moom moo di yuuxu yu métti yi, ñu dal di rek daw wutali ko def mbaboor. Bu ñu demee nag fekk ko moom moomee di xale bu jigéen bi dal di sonn lool lottu. Ci la ñu woo rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di police bu Wakhinane Nimzatt ngir ñu ñëw rek dimbale ko. Gannaaw bi ñu defee nag constat bi ba pare, ci la ñu fekk rek ab butéelu eau de javel, mu dal di ko teg nag ci wetam. Gannaaw rek la ñu évoqué li nga xamante ni rek moom moo di wàllu suicide, moom moomee rek di ab jeune fille, ñu dal di ko évacuer urgence gannaaw ba waa sapeur pompier rek bàyyee ko ca diwaanu Guédiawaye, yóbbu ko nag ci hôpital Idrissa Pouye bu nekk ci Grand Yoff ex CTO. Li ni mel nag dal dinañ ci ubbi ab enquête. Aywa mbokk yi, ñu bàyyi nag loolu ginnaaw, dem wax ci waxuma politique. Ginnaaw nag jamono ji ñu samp ab laaj: ana ban opposant moo rek jiitu ci li nga xamante ne moom moo nekk ci wàllum politique fii ci même réew? Waaye nag Idrissa Seck rek ndamal Kajoor la ñu bëri rek dal di joxoñ baaroom. Ki nga xamante ne nag moom moo di Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef, moom moomee rek dal dina ko weddi ba mu set wicc. Ci ginnaaw rek nekk ni démb ci altine gi la yëkkati ay kaddu rek ci atum 2020. Bu ñu sukkandekoo ci Le Quotidien L'As, moom moomee rek dal dina indi ab réponse am nag jëmale ko rek ci question bi, maanaam rek samp ab laaj bi ñu jëmale ci kan mooy actuel chef bu opposition nekk ci diwaanu Sénégal. Bu ñu sukkandekoo nag ci askan gi, ñu bëri rek dañoo joxoñ baarom ki nga xamante ni rek moom moo di grand parti bu Idrissa Seck, moom moo nekk si njiital opposant yi nekk fii ci réewum Sénégal, gannaaw rek ba mu jiitoo woon rek ci élection atum 2000 yi nga xamante ne moom la ñu weesu rek ci réewum Sénégal. Moom moomee rek di Idrissa Seck moom la ñu joxoño baaroom, comme ni ma leen ko junjee woon sànq rek. Waaye nag Ousmane Sonko, njiital Pastef, dal dina ko weddi ba mu set wecc, génne ab communiqué rek di wax ak askan gi gannaaw rek ba mu xamle ne nekkal njiital opposition nekkul rek ba nga jiitu ci li nga xamante ni moom moo di élection. Waaye nag njiital opposition nag day fekk rek nga def sa kemtulaayu kattan ba rek ña nga jiital si sa parti dal di la ko tabb, wala sax nga nekkal ko sa bopp, wala sax nga jiite ab coalition. Moom moomee rek di njiital Pastef moom moo ko déclaré. Aywa mbokk yi, ñu wax leneen, jublu nag ci màggal Touba atum 2020. Gannaaw rek ba nit ñi di yëkkati ay kaddu, ku ci nekk di yàbbi di wax rek ndax màggal dina am wala du am, waaye nag ku ci nekk naan rek na nga des sa kër ngir rek màggal ko. Li ni mel nag tax rek ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daal di génn ci pat pataaral ga nag, dal di rek yëkkati ab mbir nag di xam leen rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay chercheur jëmale ko ci épidémiologie, dañoo xam leen rek jàngoro bi di coronavirus nag mu ngi ci réew mi, ba taxoon rek ñuy sàkku ci askan gi ñu toog seeni kër ngir rek mun a feete li nga xamante ne moom moo di màggal atum 2020. Waaye nag moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dal dina rek génni gannaaw ba mu nekkee njiital commission d'organisation bu grand màggal bu Touba, dal di nag génni di joxe ay explication gannaaw rek ba ko RFM interrogé ci la déclaré rek dal dina joxe rek rapport bi xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Gannaaw rek décision bu mujj bi ci moom lay bàyyeekoo, di xam leen rek lépp loo xamante ne tukkee na ci boobule mbir dinañu ko yaatal, waaye nag dinañu jëfee ndigal. Waaye jamono ji ñu wax ak yéen nag ñu ngi waajal màggal gu baax a baax. Aywa mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, dañuy wax leneen, dem ca université Cheikh Anta Diop bu diwaanu Ndakaaru Ndiaye. Jamono ji ñuy wax ak yéen, bu ñu sukkandekoo ci waa LAS di suñuy naataango, dal dina am nag koo xamante ne ñàkk na bakkanam niki ni nag démb ci altine gi, dal di nag yeewoo tiis ak naqar waa université Cheikh Anta Diop bu diwaanu Ndakaaru Ndiaye. Mu doonoon professeur Pape Gueye, moom moomee rek dal di génni àdduna ci week-end bi ñu génni, bokkoon sax ci intellectuel professeur yi nga xamante ne rek ñu ngi nekkoon ca université Cheikh Anta Diop bu diwaanu Ndakaaru Ndiaye ci wàllum littérature jëm ci français bi. Dal dina doon rek directeur bu l'INEAD, nekk ci directeur bu l'enseignement supérieur. Li ni mel même source bi moo ko rapporté. Aywa mbokk yi, ñu wax leneen, waaye nag dañuy dem ci Actu People. Aby Ndour ak ki nga xamante ne rek moom moo di Atepa Goudiaby, jamono ji ñuy wax ak yéen nag xam nañu dëgg gi fan la féete. Aby Ndour nag moom moo jël rek li nga xamante ne moom moo di etu layookaay yi, dal di ko rek jox dëgg gi ci kanamam ak ki nga xamante ne rek moom moo di Pierre Atepa Goudiaby. Gannaaw si sax ci la Aby Ndour rek dal di yëkkati ay kaddu di xam leen rek occupation foofule mu naroon naa def rek ab restaurant ci corniche bi nag defu ko ngir rek intérêt boppam, waaye nag da ko doon def rek ngir Sénégalais yi, rawatina rek ñi nga xamante ne ñoo di ay ndaw di yeewoo ci fi nga xamante ni rek moom moo di ci diwaanu Sénégal. Li mu xamle sax moom mooy Aby Ndour mu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di remercier rek Sénégalais yi nga xamante ne mayoon nañ ko nopp bu baax a baax gannaaw ba mu defee rek ab sortem bu njëkk di wax rek ci li nga xamante ne moom moo di li mu seqoon ak Pierre Atepa Goudiaby, rawatina nag ci fi nga xamante ne rek moom moo di ci la ñu doon xëccoo ci wàllu suuf. Bu ñu sukkandekoo nag ci li ni mel, moom moomee rek di Aby Ndour dal dina yëkkati ay kaddu di sant nag di gërëm. Bu ñu sukkandekoo ci waa Seneweb di suñu naataango, gannaaw si sax la njabootam ñu ci mel ni ñoom Ngone Ndour ñu ci di tëb di dal nag di zibile bu baax a baax ci recours bi nga xamante ne rek dal dina ko gagné bu baax a baax jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di xëccoob suuf moom ak Pierre Atepa Goudiaby. Aywa mbokk yi, ñu des ci Actu People, waaye nag bi la yoon dañuy jubali ca Viviane Chidid Ndour. Jamono ji ni ñuy wax ak yéen nag mu ngi en complicité ak njabootam ñi nga xamante ne rek di Philippe Ndour ak doomam bu jigéen bi nga xamante ne jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi circuler ci réseaux sociaux yi di def ay photo banneex di ko fësal ci internet bi. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ni moom moo di actualité du jour, wax ci people ba tey rek jëm ci Maîtresse d'un homme marié boobu leen nag série. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen dañoo amaloon ab tukkib nemmeeku ca dëkk bu ñuy wax rek Abidjan. Jamono ji nag ngir def promotion jëmale ko ci seeni série boobu la rek, ñuy xamle ne sax doonatul rek national, waaye nag dem na ba international. Bu ñu sukkandekoo nag ci image yi nga xamante ne mu ngi circuler ci réseaux sociaux yi, waa Maîtresse d'un homme marié nag ñu ngay dund di happiness ca Abidjan, gannaaw rek ba ñu dajee ab mbooloo boo xamante ne rek takku bu rek ñëw di leen di gàttandu, ku ci nekk rek di tudd turu Biram ak Marème mi nga xamante ne rek ñu ngi ci boobule série.
Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, des ci people ba tey rek, wax ci ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Gannaaw rek ba Abdou Guité Seck, doomu Ndar bi nag, génne ab son boo xamante ne rek moom Wally ba mu ko doon déglu nag xolam dafa seddu lool, ba tax rek mu jël téléphone am di woo ki nga xamante ne rek moom moo di Abdou Guité, di ko jaajëfal bu baax a baax ci boobule mbir. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne rek moom moo di actualité du jour, wax nag ci ki nga xamante ne rek moom moo di international sénégalais bi fi nekkoon di El Hadj Diouf. Gannaaw rek ba mu nekkee en retraite, jamono ji nag mu ngi féete bu baax a baax rek ci piscine wa ilaa sax génni def ay sortie doxantu ànd ak ay ñetti doomam ngir rek bégal seeni xol. Di El Hadj Diouf nekkoon fi ab joueur international. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di Actu People, wax nag ci Ndeye Gueye Junior mi nga xamante ne sax ab wecc fecckat la. Jamono ji nag daal dina rek soppi xarkanamam, di montrer nag ak look gu bees, ab look boo xamante ne sax dafa jongoma lool nekk ci réseaux sociaux yi. Aywa mbokk yi, ñu wax ci Baaba Maal, gannaaw rek ba muy conseiller Wally Ballago Seck naan rek ñeme na lool, waaye nag na dem rek xam ne sax ne moom mu nga xamante ne rek mu ngi doon jàkkaarloo ak Tange si li nga xamante ne rek moo di célébrité en ligne. Ci la yëkkati ay kaddu di jaajëfal Wally Ballago Seck bu baax a baax, di ko dënk ay kaddu naan ko rek na góorgóorlu te itam mu fonk ay waajuram, te itam mu gën a ànd ak dal bi nga xamante ne rek moom la ñu ko xamee ci réew ma Sénégal. Ay wa ñu wax si Ndeye Ndack, nekk rek ci animatrice bu 2STV. Jamono ji nag mu ngi defal ay photom ci réseaux sociaux yi, di ko circuler bu baax a baax. Ñu dem wax ci Saneex ak ñaareelam bi. Jamono ji ñuy wax ak yéen ak ñaareelam bi mu ngi fësal ay photom di wane wu rek faasam bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, di wuyoo ci Fatou Ndaw. Aywa, bu ñu bàyyeekoo ci li ni mel, alxayri jub na ci Umi Provocation. Moom moomee rek dal dina amaat borom kër di wuyoo cax si madame Mbaye. Jamono ji sax ñuy wax ak yéen, ki nga xamante ne nag moom moo di Umi Provocation, li ni mel nag mu ngi ko fësal ci li nga xamante ne rek moom moo di réseaux sociaux yi. Artiste bi nga xamante ne sax dafa célèbre ci wàllum styliste, jamono ji sax ñuy wax ak yéen dal dina déggaat rek alxayri. Ñuy ñaan rek Yàlla mi nga xamante ne moom moo ko may borom kër mu gën ko taxawu bu baax a baax. Aywa, ñu wax ci ki nga xamante ne moom moo di Akon, ginnaaw rek ba mu lancé ab mbir mu yees tàq, jubal ko rek ci dëkk bu nekk rek di wuyoo ci Njóobeen. Njóobeen boobu la sax moom rek nekk ca département bu diwaanu Mbour nag. Akon City dal dina fa rek lancé ab projet bu jaar yoon. Li ni mel sax ñu ngi ko fësal ci réseaux sociaux yi. Moom rek nekk Akon City, jamono ji ñuy wax ak yéen nag bàyyeeko na rek ca États-Unis, wutal si fi nga xamante ne rek moom moo di Sénégal, rawatina rek ci département bu Mbour. Gannaaw rek ba mu nekkee ab architecture nag futuriste, li ni mel nag dal dina rek teg ab bâtiment boo xamante ne rek dafay mun di dajale mbooloo mi nga xamante ne rek dinañ fa mun a liggéey bu baax a baax jëm ci wàllum technologie, agriculture, santé, éducation ak affaire sportive jëm ci culturel. Li ni mel sax moom moo di rek mébétu Akon. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne rek moom moo di xibaar yi, dem wax ci Adja mi nga xamante ne rek ab actrice la nekk ci réewum Sénégal, nekk itam ci li nga xamante ni rek moom moo di série yi, di ci def nag kemtulaayu kattanam. Naqar nag moom moo ko gane si fan yee ñu weesu. Waajuram bu góor nag moom moo dal di génni àdduna. Moom Adja nag ba tey jii ñuy wax ak yéen munu koo fàtte benn yoon. Papaam sax mu ngi doon wuyoo ci El Hadji Amadou Dem. Moom moomee sax mu yëkkati ay kàddu di xam leen rek ab jegeñaaleem, fiertéem, waaye itam hérom, sëriñam dal dina dem, gaa yi ko nag ak naqar boo xamante ne rek du ko fàtte benn yoon. Muy fàttaleku sax ambos entretien bi mu njëkkoon a am rek gannaaw si la ko papaam taxaw taxaw comme nu ñuy taxawoo rek waajur ak doomam. Li ni mel nag mu dal di ko rafetlu bu baax a baax, waaye itam di sant ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di Sénégalais yi nga xamante ne dal dinañu bokk ak moom tiis gi bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp rek, di wax itam ne papaam mu ngi koy ñaanal rek Yàlla buur bi xaari ko aljana te jégal ko ay bakkaaram. Ba fi mu ñu nii sax mu ngi tuur ay rongoñam jëmale ko ci waajuram bu góor boobule. Aywa mbokk yi ñuy seetaan à travers sbtmedia.com, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, wax nag ci tàggat yaram. Bokkoon comme nuñ leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, Gaston nag mi nga xamante ne moom moo taxawaloon rek diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Li ni mel sax mujjatul antu gannaaw rek ba Gris dal di rek retiré woo ci boobule combat, di xam leen rek wax ju bëri ji nga xamante ne rek ñu ngi koy amal ci réseaux sociaux yi dal dina rek safadi ba pax rek mu dal di dakkal.
Li nga xamante ne moom moo di bëreem ak ki nga xamante ne nag moom moo di Gaston Production, moom moomee daal dina génn ci pat pataram gi mer ba futu nag. "Je suis disposé à affronter Balla Gaye", di kaddu ki nga xamante ne moom moo di rek Gris Bordeaux. Waaye nag ci beneen anam lay doon, waaye itam beneen promoteur bu ko tëggee dina bëre, waaye nag doonatul Gaston moom mooy rek tax ma bëre ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2. Kaddu yi mu yëkkati nag moom moo merloo ki nga xamante ne rek moom moo di Gaston Production. Gannaaw bu muy jàkkaarloo rek suñu naataango yi di Observateur, Gaston nag dal di ko tontu bu baax a baax, di nag wone li nga xamante ne rek moo di naqaram, di attaqué nag bërekatu Fass boobu le rek bu baax a baax, di xamle ne nekkul ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2, nekkul ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang, nekkul ki nga xamante ne itam moo di Modou Lo, nekkul ki nga xamante ne itam moo di Eumeu Sène. Kon nag bu nekkee ne rek dafa nanguwatul bëre, moom amul lenn lu mu ko ci toppee, waaye itam amul lenn lu mu def ci carrière am gannaaw rek ba mu amutee moom kese rek comme ku mu war a mun a tëggal lamb. Di kaddu yoo xamante ne mu ngi bàyyeeko ci Gaston Production ci li nga xamante ne moom moo di digganteem ak Balla ak ki nga xamante ne moom moo di rek Gris Bordeaux, di xam le ne sax da ko jox rek lu toll ni 18 heures mu dal di ko delloo rek avance bi nga xamante ne joxoon na ko ko laata rek muy def leneen. Aywa, ñu tëjee ko nag ak li nga xamante ne rek moom moo di football, wax ci Kalidou Koulibaly. Banneex bu neex nag moo ko gane si rek, moom mu am 29 at, nekk 6 at rek ca dëkk bu ñuy wax Naples, di fa jouer bu am solo. Dal dina nag engagé wu ngir rek demaat ci beneen club bu ñuy dippee Manchester City. Li ni mel sax ñu teg ab salaire boo xamante ne rek négocier nañ ko ba mu jaar yoon, waaye nag salaire boobu rek dal dina teg yoon bu baax a baax. Li ni mel bu ñu sukkandekoo nag ci ki nga xamante ne rek moom moo di directeur sportif am bu nekk ci club anglais bi nag, dal dina yëkkati ay kaddu nag gannaaw ba mu doon jàkkaarloo rek ak taskatu xibaar yi nekk ca diwaanu France, di xam leen rek international sénégalais boobu nag da doon rek laal lu toll rek ci 6 million dolloo ci at bu Yàlla sàkk. Li ni mel kon bu ko amee nag dépassé li nga xamante ne rek moom lañ ko doon fay jamono ji ñuy wax ak yéen nag, bànneex boobu moo gane si ki nga xamante ne rek moom moo di Kalidou Koulibaly. Mbokk yi ñuy seetaan à travers sbtmedia.com, lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ne rek moom moo di actualité du jour. Di am contenté di jàkkaarloog yéen saa su ne, nan ren rek des leen di wéy ak programme sbtmedia.com. Cant ak ngërëm ñëwee na leen, di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu yendu jàmm wa ilaa ñu fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf.